Gisu leen si kenn ku fi ñëw taxaw police ñu entendre que wala mu taxaw ci média yi ne moom porte na plainte. Xam nga mbir mi dafa sérieux, sérieux goo xamante ne nii waruñu sax di fawee justice. Waaye ñi ko andi nag dañoo bëgg a politiser mbir mi wala dañoo bëgg a théâtraliser, mais te loolu du jàll. Tribunal nag dina apprécier ndax ñooñu seen constitution de partie civile recevable la wala recevable. Mais li am solo ba am solo rek mooy incha Allah à la date de renvoi ñëpp dinañ ñëw, ku ci nekk ñu mettre la dans des conditions de se défendre. Ñoom ñi jàpp ne ñoom am nañ ñu war a représenté, dégg naa sax ñenn ñi ne Macky Sall sax partie civile la, mais bu dee Macky Sall partie civile la, na ñëw ñu entendre ko. Bu fekkee am na fit, na ñëw ñu entendre ko. Bu fekkee partie civile la, parce que damaa yëg ñu ne Macky Sall dafay porter plainte, mais sénégalais la comme sénégalais yëpp, comme sénégalais yëpp nag terewuñ ko mu ñëw ci dëkk bi. Mais nag il faut pas que tamit mu toog fu mu toog jàppee nit ñi ay benn jeu PlayStation, taxaw di bës ay bouton pour affaire bi yaakaar mbir mi dina jàll. Nañ ñëw fii ñu déglu ko. Bu fekkee partie civile la, bu fekkee moom simple citoyen la comme ni mu tàmmee di ko waxoon ba wax ko kilifa diine yi, na ñëw ñu entendre ko. Bu pare bu boobaa nag justice dina en tirer toutes les conséquences, parce que am na leen lu ko fi xaar. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Merci beaucoup maître Tall. Moom nag moom moo doon addu jëm ci li nga xam ne nag moom mooy bile dossier bi. Ñu xaarandi ñeneen ñoo xam ne itam bëgg nañu daal di wax jëm ci li nga xam ne nag moom mooy ni mbir yi demee. Bu ko defee itam ñu daal di leen di jël ñu daal di wax ci li nga xam ne moom mooy mbir mi. Azoura Fall est libre, oui, liberté provisoire pour l'instant. Waaye ki nga xam ne itam moom mooy ki nga xam ne nag moom mooy Kairé dafay desandi ba le 22 ñu daal di koy déglu. Voilà, gis ngeen mbooloo mi nga xam ne itam ñoom ñoo fi daal di daje, bari lool, ñëwoon ngir soutenir ki nga xam ne nag moom mooy Azoura Fall. Ñoom ñëpp taxawaay bi nga xam ne am nañ ko. Déglu nañ maître Bamba Cissé ci ay kàddoom yi nga xam ne daal dina koy wax. Dégg nañ itam ki nga xam ne moom mooy maître Tall ci li nga xam ne itam daal dina koy wax jëm ci li nga xam ne moom mooy ni mbir yi daal di demee. Ñu taaxirlu wala plutôt ñu daal di yëkkati jotaay bi lee bu fekkee ne amul ñeneen ñoo xam ne itam bëgg nañu àddu ci li nga xam ne nag moom mooy ni mbir yi daal di demee. Ñu taaxirlu tuuti. Oui, voilà, gis ngeen ni nga xam ne moom la procès bi daal di demee. Ñoom ñëpp ñi nga xam ne oui, bien vrai que ba ñu ñëwee tey ci suba amoon nañu xawoon nañu am toute tension ñoom ci seen biir, waddaat nañu wax ci, fexe nañ itam ba yëf yi daal di gën a jaar ci yoon. De toute façon nañu taaxirlu tuuti, bu ko defee itam ñu mën a jël keneen.
Mbokk mu ko jege jote na ak seen benn concert, yaa ngi may dégg, jote ak seen concert, lenn la ko président Diomaye mën a defal mooy lam am la ko mën a jox, muy jëlal ko avocat. Waaye li yoon réew mi yëpp bokk, président Diomaye sañu, maanaam waxuma sañ waaye xalaatu ko def, parce que jomam moo ko koy xañ, ndax mënut a def loolu li nga xam ne moom la ñëpp bokk. Lam man mooy wutal ko avocat. La même chose le premier ministre def, li mu am la jox Azoura, ña mu gën le ca ña ko doon défendre, ña nga xam ne tey ñi ngi fi, tey ñëpp gis nga leen fi. Loolu rek dafa sedd xol. Beneen bi muy mu jóg démb en tant que mag, jóg ni njiitu parti, dem taxaw ñu mu bokkal partem, camarade de partem, waaye dem taxaw ay rakkam, dem waxtaan ak ñoom, defal leen. Tey jii ñu xëy li am tey, li ñu doon wax rek, man bi ma waxee mooy bi ma déggee ne Azoura dañu ne dafa saaga, mu ñëw, li ma njëkk a wax mooy saaga la ak lu mën a am. Léegi nag mu des yàgg naag wala am kanas la ak loolu yëpp justice moo koy wax. Justice moo sañ a sukkandiku tey ci benn médecin assermenté, kooku def expertise, amoon na sax kayit yu ko wane, jotaayam tey wane na ko. Loolu moo tax biñ ko waxee sénégalais yëpp dañ ciy jàpp. Ñeneen ñi nga xam ne nag ñi ngi ruubee, gàcce du leen rey. Ñoom diiran seen reñ, lan la Macky Sall def bi mu tolloo ci diggante bii? Macky Sall dafa jàppoon Ami Collé Dieng. Ami Collé Dieng la mu ko wax du saaga, exemple la. Ñun wolof ci ay rab lay misaale. Suñu naan diw meex sedd rey la, meex ñëpp xam nañu ne xeetu lu mel ni unku la, lu ndaw, lu rafet, lu nooy, loo xam ne boo ko gisee doo bëgg lu may teg ko ci say yoxo, waaye boo ko ci tegee mën na laa lor. Moo tax ñu naan diw meex sedd rey la. Rawaan tey man rawaan sa patron mën naa koo qualifier de meex sedd rey. Déedéet, déedéet, meex sedd rey maanaam xam nga lan mooy contraire meex sedd rey? Mooy ku mel ni Ablaye Wade wala ku mel ni Ousmane Sonko wala ku mel ni Saa Wolof, nga xam ne am pànk la, soo ko nee xuus mu mën ne la xuus xuus. Waaye ku mel ni rawaan wala nga ne président Diomaye wala nit ñu sedd ñooñu, noonu lañ leen di qualifié, du saaga. Teewul loola moo yóbbu Ami Collé Dieng ci kaso. Day faaw ñu fàttaliku ko. Ak kan la fa nekkandooloon? Ouleye Mané, seen concert ba tey.
Lu dul ab dessin nii lii Odia di def rek la def, du leneen. Mooy boobu ñu def Macky Sall ni mu mel, boo koy caricature rek xam nga ni muy def. Ñu jël ko tey teg ko, looloo leen yóbbu kaso. Mais xam nga ñoom ñaar lu leen génne? Est-ce que xam nga lu leen génne? Penda Ba moo taxaw tey, ñun wolof yi ñëpp saaga ñu, ñun ñëpp day ndax lan? Bàyyi jiitleem ab wolof la, lam seq ak moom moo ko xam, mu saaga ñu ñun ñëpp. Macky Sall ci parparloo ak sama bopp, samay mbokk laay jàppale, ku bokk ak man di saaga garaawut, waaye keneen ku saaga nangam jël Penda Ba ñu daggal ko billet mu dem Europe. Mënoo koo def di bàyyi Penda Ba ci biti. Mi ngi mel ni rek tey Azoura lii daal ko tey Ousmane Sonko bëgg koo bàyyi tax mu bàyyi Abdou Nguer. Ñun bañ ci tolloo, ñoom bañ ca tolloo lan lañ def ak ñun bi ñu ci tolloo luñ def. Li ci am solo mooy ndax yoon a ngi doxal yoon diirub li fi président Diomaye nekk ak léegi. Te ñun sénégalais yëpp loolu la ñu wuti woon, même ñun patriotes yi, que ça soit muy Azoura, muy Kairé, muy ñëpp, loolu la ñu wuti woon. Dañoo bëggoon njiit lu mel ni Seydina Mohamed, waaye ci ñun nag la des nag, faaw ñu mel ni Seydina Omar wala ay Seydina Aboubacar. Kairé moom danaa ko xaw a kuccal tuuti, ndax koo xam ne jàkkaarloog Mamadou Seck, Mamadou Seck la Kairé jàkkaarlool ñibbi këram. Lii xalaa mooy dem ba marché camion rey la buret moo la fiir. Kairé ci réeju Diomaye nga daanoo, jàmbaar daanu na, ku baax daanu na, borom nel bu leer daanu na, macha Allah. Mais bu ci lépp nekkee, xam nga Yàlla dogal dama koo yeb, loolu la. Mais li ci am solo mooy njàngale mi ci topp, maanaam ci yow la nit ñi xamee ne kuy wax projet bi wax Azoura, mais kuy wax projet bi wax Kairé. Lan nga koy gis muy def sensibiliser ci wàllu civisme ak loo mën a wax mooy lopp tuuru. Jàpp nañu xaritam, xool na ko ca na mu xoolee, xoolam jeex na, mu daal di daggal waa ji ndey. La ma ko waxoon ne ko Kairé, mu ne ma ne ko Azoura rayut nit, jaayut dorog, tuxut yamba. Li gën a faible ci infraction daanaka ci yooyu moom la def. Waaye kan la ko def? Macky Sall. Kon loolu kay man bu ma jébbaloon ñu tëj ma ci kaso ndax damaa saaga Macky Sall, su ma newoon bay saaga ñu tëj ma kaso, man masuñ maa tëj kaso, waaye bu ñu ma tëjoon ci kaso ndax saaga Macky Sall, fierté laa koy xaw a def. Parce que nag man bu ma doon saaga, bu ma demoon bay saaga, man Macky Sall laay saaga. Waaw, Yàlla dogal du ma saaga, ndaxte boo saagaa ni da ngay tudd nangam ci baayam wala nangam ci ndayam. Waaye man fu ma toog ne Macky Sall amul jom, te ku ma woo ma démontré ko, Macky Sall ku ñàkk jom la. Lii nii rek wane na lu bari. Maître Moussa Diop it ma koy wax, amal jom ñëw, yaa ko sombi na nga ko naan. Collecte lañ wax ak distribution, te nul n'est censé ignorer la loi. Praticien de droit nga, bis boo ñëwee Sénégal da nga xam ne lépp dëgg la.
Jërëjëf, merci Saa Wolof Cissé, ñu koy gërëm bu baax ci nii nga xam ne ñëw na ànd ak ñun. Man maa ngi tëj de, damay tëj de. Voilà, ñu leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun fii nga xam ne nag moom mooy ci palais de justice bu Dakar, ñeel li nga xam ne nag moom mooy procès bu Azoura Fall ak ki nga xam ne nag moom mooy Kairé 220. Déglu nañu itam.